من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وكل من تبع واقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci daje bi, teewaay bi, di leen ndokkeel ci guddi gi, di bégit taxawaay bu rafet bi. Ñu fas yéene sànni ay kàddu yu néew fii ci guddi gi. Ñëwuma fi di li ñuy tuddee conférencier, dafa am yeneen tànk yi mu fi war a dox ba di ko fi dox. Ñu ko fi waree doxit yàgg, suñu borom di ko soog a dogal. Tànk yi ak jataay bi ak daje bi, ñu ñaan suñu borom mu bokk ci jataay yi nga xam ne du neen, loo xam ne bis bu suñu borom ñi toog nga xam ne ñooy borom jataay bi, mooy ñi fi teew ñëpp, bis buñ gisee jeexitam bépp, kenn ku nekk dal di wóolu ne tooguloo jataayu neen, tooguloo ci jataayu perte. Guddi gi ñu wax ne dañ ko tudde sant maam Cheikh Mbaye di Cheikh Ahmadul Kabir. Kon guddi gi moo ko moom, fas nañu yéene ku ko jagleel waxtaane ci moom aslëf, waxtaane ci lislaam, ndax ab taalibe moo am solo, moo am njariñ, waaye ci biir cadre lislaam lay amee njariñ, ci lay amee solo, ci lay mën a nekk itam. Ndax taalibe moom mënu la fay sëriñam, ndax waxtaane nañ ko ay yoon, sëriñ bu mat sëriñ bi jaam bi tolloo ci sukuraat lay tàmbalee teew. Sëriñ bi mat sëriñ bala caa jaam ba àgg dana ko faggul sukuraat su sedd, su woyof, su gaaw. Sëriñ bu mat sëriñ bu ñu dee dugal taalibeem ci bàmmeel, mooy jiitu taalibe ba ci bàmmeel, moo koy nangu, moo koy teertu. Sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne soo ko wooyee rek mu wuyu la, boo jàqee wala nga jaaxle wala nga tiit ci sa bopp ak nu mën a demee, soo ko wooyee mu wuyu la, wuyun wa gën a mat, wa gën a rafet. Kon ak taalibe am na solo. Taalibe mënu la fay sëriñam. Sëriñ bi mat sëriñ dëgg, bis bu nekk dana fàttaliku ab taalibeem, dana nemmi ko xolam nangami yoon ci waxtu wu nekk. Kon lu am am solo la, waaye lépp ci biir lislaam, ndax sëriñ si mat sëriñ sépp dañoo santaane li Yàlla santaane ku ca jaar. Ndax sëriñ bi mat sëriñ, alkaamil mooy lan? Alkaamilu man laa yutfiu nuuru maarifatihi noora wariihi, mooy ki nga xam ne lu ko suñu borom mën a may ci boppam, may gum ko mën a may ak sañ-sañ bu mu ko jox, daraja ju mu ko jox, du tax mu naagu ci wàññi li ko Yàlla sant bën bënu pusa. Cheikhul kaamil noonu lay demee, du may boppam wàññi lenn ci li Yàlla santaane ak yonent bi, ndax dañuy xër ci Yàlla, bëgg ko bëgg goo xam ne, fonk ko fonk goo xam ne lu mu santaane moo leen gënal seen bopp, gënal leen ñun ñëpp, gënal leen lu nekk. Bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënal seen bakkan. Dañuy bëgg seen borom bëgg goo xam ne ni ko Cheikh Ibrahima Ibnu Adham waxe rek, mooy Yàlla te dem àjjana, bañ a mooy te dem safara leen ko gënal. Tax fu ñu toll suñu.
Suñu borom doo nga leen di mën a wéttali. Bu ñu amee saa suñu walbati ko wan ko gannaaw, moo gën a tiis ñoom dem safara. Xam ngeen ne liir bi nàmp ci yaayam sax, buñ ko tàggaleeg yaayam bis mu dee wala mu sonn lool, ñoom ni ñuy nàmpe ci suñu borom moo raw ni liir boobu di dunde ngir nàmp weenu yaayam. Naka noonu taalibe bi mat taalibe itam dafa am charte. Bi sëriñ bi matee sëriñ, taalibe bi na jéem a mat taalibe. Nan lay jéem a matee taalibe? Mooy xeñtu yoonu sëriñam, fexe koo xam, fexe koo bëgg, fexe koo wóolu. Ndax cofeel ak wóolute ak njortul rafet mooy may taalibe bi ci sëriñ bi la mu bëgg lépp. Li jiitu moo di wóolu. Ki ngay wóolu mooy ki la doy. Ki la doy amatul lenn lu mën a tax ci àdduna mu doyadi la, amatul lenn nit lu koy gën a diis ci sa xol wala mu di ko gën a foor ci sa xol. Ki la doy ba nga wóolu ko, xam ne bu la newoon daanul ci teen bi nga daanu ci, doy googu mooy doy gi doy diggante taalibe ak sëriñ. Daanañ ko nettali xista boo xam ne benn taalibe gànnaar la woon di tërbiyewu sëriñam ay at yu yàgg. Léeg-léeg benn taalibe ñëw tërbiyewu benn at wala ñaar wala ñett wala ay weer, ñu wàcce ko. Moom ñu te ko wàcce, bi mu yàggee mu laaj sëriñ bi ana lana tax loolu, mu ne ko danaa la ko won. Taalibe bi ñëw am fi juróom benn weer, mu woo leen ñoom ñaar ne teen bi rek du ñemee daanu, mu wàññi ko. Ki fa am juróom benn weer mu ne ko demal daanu ci teen bi, mu daw rek dal di jootu ca teen ba sëpp jaliñ. Ñu dal di koy tàllal buum mu jàpp ca, ñu génne ko. Mu ne ko lii moo tax ku fi ñëw aajoom faju mu dem wacc la fi, da nga maa wóoluwul. Nit boo ko wóoluwul du mën a faj sa aajo adduna, du ko faj àllaaxira. Sëñ bi daf la war a doy, léppam doy la, nga sopp ko ba sopp léppam, lépp lu tax ci moom, na muy waxe sax neex la. Loolu mooy tax aajoy taalibe gaaw a faju ci sëriñam. Ma ne sopp googu, wóolu googu mooy indi sopp. Sopp mooy buum gi yeewu taalibe bi ci sëriñ bi. Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu li tax mu raw saxaaba yi, ci fel googu mu sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sopp ko Yàlla, sopp Yàlla ba nga xam ne fu mu tollu yaramam day tàng. Inna lillahi. Ba res wi mel ne dañ koo wàjj, ba suy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ. Ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku bëgg a gis néew buy dox ci kaw suuf na xool Abu Bakr Siddiq. Lu tax mu tuddee ko néew? Dañu ne bala ngay àgg ci sa borom da nga dee ñetti dee. Sidna Abu Bakar dee ñetti dee ñooñu ñëpp: dee gu ñuul, dee gu weex, dee gu xonq. Dee gu xonq mooy suñu borom xiir nit ñëpp ñu di la def lu la naqari, di la ko wax, di la xor ñoññal, bañ la, di la añaane, nga bañ koo yëg. Ñu di la ko def mu di la naqari, di la naqari ba mujj dootu la naqari, nga mel ne ku dee, luñ la waxit du la saf. Mooy dee gu xonq. Dee gu weex mooy adduna jëpp bëggatoo ci dara. Bu dee wàllu yi Yàlla dong dong la bëgg ak yonent bi, bu dee taalibe sëriñ bi dong dong la bëgg, moo ko saf, leneen safu ko. Deewu bu weex mooy deewu ñaareel gi. Deewu ñuul gi mooy ñoo xam ne kenn ku ci ne dafa sañse ak sol la fa gën a rafet, dàq ci col nga yemale képp, déggatoo xas ak ku la xas ak ku la tagg nga yemale képp. Mooy deegu mujj gi. Seydina Abubakar dee na dee yooyu yépp ba bi ñuy waajal xare Tabuk, bi koy bi yonent bi ne waajal leen xare bi, ku ne ne indi lu ñu dimbalee leen bi nga xam ne ñooy xare ji. Abubakar bi mu indee, yonent bi ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla ak yonent bi, maanaam bàyyiwu fa dara. Pour moom alal ju teew fajul soxla, Yàllaay faj soxla. Ñàkk yor dara ci sa loxo du tee sa aajo war a faju bu ko Yàlla naree faj. Loolu du lu mu xam rek yem ci, day zawq gustation góom la boo xam ne noonu la mën a dégg, looloo mën a dugg boppam, leneen mënul dugg boppam. Saxaaba yi nag ñooy bàyyi murit yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy bàyyi sëriñ, sëriñ si mat sëriñ, ndax ñooy ñi jël seen tànk teg ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu jaaroon ñu di fa jaar.
Ñooñu wàññi dara ci sunna yonent bi wala li Yàlla digle dee leen ko gënal. Kon nag képp ku leen di roy na nga def ne ñoom. Ak taalibi ci biir l'islam, ci biir cadre l'islam lay mate. Sëriñ bi mat sëriñ rëy lay njëkk a dindi ci xol, ndax rëy moo alagoon Iblis. Su ñu wax ko ne suñu borom rek ko jagoo te ko ci fekk mu lakk la. Dañ ne aljazaa'u min jinsil amal, pay day xeetoog jëf ja, jëf ji nga jëf bu ñu la koy fay, jëf ju xeetoog pay gu fi xeetoog jëf ji nga jëf lañ lay fayee. Aji rëy bu yowmal xiyaamee suñu borom daf koy def mu tolloog mellantaan ñu di ko dëggaate. Aji bëgg àdduna day mar ba xol bi tàkk mu tiim ndox mu sedd te du naan, ndax àdduna takk ndoor rek la te luy sax, ndax nit ki xamul ëllëg lay faatu wala gannaaw ëllëg, te bis bu tolloo ci sukuraat la mu amoon lépp fàtt na ko, fu mu jaaroon ci bànneex wala xéewal mel na mosu fa woon a jaar. Kon loolu dootu doon dara, dootu doon dara. Te fi mu ko bàyyee ci àdduna, te buy génn génn gi tiis ko, ndax koom mu bari bu ci nit ki génnewul xàq Yàlla ab yan lay doon ci ruu gi, moo waral ruu gi di siisu ñu di ko péq, muy metti fa metti yem mu di fa àgg. Bala ñuy dem ci li sëriñ mënal taalibeem, taalibe bi ci boppam lañu war a njëkk a waxtaane. Taalibe bi dafa mel na ko ku jëm ci bërëb bu tedd bu sell boo xam ne ku taq dara wala nga tilim dara wala nga yor dara doo fa dugg. Nan ngay sete ñàkk a tilim, nan ngay ñàkk a yore dara? Xol mooy set. Ndax doomu adam melow xol lañu tuddee jikko, melow xol ak yéene ju rafet ak cofeel gi ma waxoon moo koy tax a mucc, moo koy tax a raw ay moroomam, mooy tax ak taalibe it mat. Taalibe moom ak sëriñ fi mu soqikoo ci sharia waxtaane nañ ko ay yoon yu bari. Boo yëree xikmatu Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu da nga ko gis ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam la soqikoo. Ñu xam xaqiqa xam sharia duñ ko werante. Ku jàng fiq nag te xamulu xaqiqa, fiq mooy lii araam na watt ko, lii dagan na bu la neexee nga def ko, lii farata la sañuloo ko bàyyi, lii sopp nañ ko boo ko defee moo gën ci yow, boo ko bàyyee du la lor, waaye boo ko defee jëriñu. Léeg-léeg mu wowal xol, fiq boo ko jàngee rek yem ci, léeg-léeg mu wowal xol ndax ay àtte ngay jàng. Yooyu ngay jàng xamalu la ci màggug Yàlla gi dara, xamalu la ci yomal xiyaam wala bàmmeel dara, xamalu la li Yàlla may ay xaritam, xamalu la ci lenn, ay loi rek la. Moo waral ñi ko jàng teyam ci di weddi nit Yàlla ñi. Yàlla rek dafa def la ko soob, dafa def la ko soob, may ñi ay milliards, may ñi ay millions, may ñi ay centaine mille, may ñi ay 1000 francs, may ñi ay 500, may ñi ay 100 francs, may ñi ay 50 francs, may ñi ay dërëm, bañ a may ñi dara. Lu tax? Laa yusalu amma yafalu wa hum yusaluna. Li muy def kenn du ko ko laaj, lu ko soob rek lay def. Waaye nag jëfandikoo na maandu, jëfandikoo ngëneel, moo di du sant jaam bi mukk mukk lu mënul. Te jaam bi bu waxtu tisbaar jotoon mu sibru wala mu socc ba boppam di metti, tawat jooju tax jàppul, tawat jooju tax jàppul, waaye wóor na ko ne bu gisoon lu ko jaral jàpp mu jàpp te du ko wàññi dara. Kon la mën lépp defu ko, Yàlla li nga mën te defu la ko rek foofu la lay jàppe, ndax li nga mën lépp nga war a def. Bu fekkente ne lii nee nañ la def nga am lay wu tax nga ne mënuma ko, te buñ tegoon xaalis bu bari léegi ne la def ko nga def ko, Yàlla xam ne ne kon mën nga ko, da nga koo deful. Loolu moo tax kon suñu borom kenn mun la layoog moom. Loo néew néew loo def, loo ñàkk-ñàkk jëf am na loo mën, luñ la sant itam lu mu diis diis am na loo ca mën, li nga ca mën nag loo ca bàyyi rek ci foofu la lay jàppe ëllëgee. Kon Nit ki sañul ne Yàlla kat moo ma bindee bindin bu tax mënuma koo jaamu, wala moo ma bindee bindin wu tax mënuma koo gëm. Ndax jox nga gëstu bi xàqam, jéem a xam Yàlla, jéem a xam li mu wax, jéem koo seet ci sa xel. Ndax fekkee ne jox nga li, def nga li nga mën lépp, Yàlla toppatu la leneen, mucc nga. Fekkee nag li nga mën rek wàcc nga ca dara, loola nga ca wàcc bu dul yërmandeem rek mën na la caa alak, mën na la caa lakk. Mu ne nag ki nga xam ne dafa bëgg a dem ci béréb boobu bu mel noonu te xolam bi, ndax maqaama yi suñu borom di joxe ak teraanga yi daf ko àpp ci lu bari. Jëmm ji yiñ ko sant mu njëkk koo dindi ci boppam ba waral ñuy tërbiyee ba sëriñ bi di ko dindi ci taalibe yi, mooy melay xol yi nga xam ne day woo safara. Bi ci jiitu mooy añaan, bëgg àdduna, rëy, tàyyeel, yéene sa mbokkum jullit lu bon. Ba melo yu bari yooyu jeex. Bu fekkee nit ki mucc na ci, te bu muccee ci rëy, mucc ci bëgg àdduna, daal di mucc ci yooyu yépp. Bu ci muccul ci lenn, waru garam la mu xeex ak bakkanam, te xeex bi muy xeex ak bakkanam jihaad la. Jihaad ku ci dee dem àjjana. Kon nit ki nga xam ne mu ngi teg bakkanam lu metti ngir bëgg a am jikko yu rafet yi tax a mat ba mën a gis yonent sallallahu alayhi wasallam jahran ci lu dul nelaw, mën a rammu ëllëg, mën a jànloog nit xam luy baatinam ak lu muy amee ëllëg ak fu ko Yàlla féetale. Jihaad jooju ngay tàmbali fas ci yéene mu sotti wala nga dee ci diggante bi. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu almawt faqad waqa ajruhu ala Allahi. Bi nga xamee nit Yàlla ñi seen ruu yi dañoo daje ne am nañu boroom, nañ ko seeti. Bi ñu demee ñii dee ci yoon wi, ñii lànk ne duñu dem, ñii dem ba àgg. Suñu borom beer ndee leen beer ndee ga gën a neex ba ñu fàtte fa njëgéen ne dañuy dëkk dootuñu dellu. Ñu laaj nag suñu borom, waaw suñu mbokk yi nga xam ne ban leen wooxee dañoo bañ ne ñoom du ñëw, ne dañoo ami gàllankoor. Mu ne wala suñu borom ne leen wala wala dul xuruja laa addu lahum uddatan walakin kariha llaahu inbi'aasahum fa sabbatahum wa qiila quudu. Bu suñu borom bëggoon ñu ñëw kon mu woo leen, waaye Yàlla woowu leen ndax salte yi ci seen biir waruñoo ñëw ci kër buur bi, moo tax ñu toog. Ñu ne ko waaw ñi dee ci yoon wi nag? Mu ne hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu mawt faqad waqa ajruhu ala llahi. Képp ku génne sa néeg ngir na ma Yàlla di jihaad, te jihaad ji ci jiitu mooy jihaad ak sa bopp, sa bakkan, nga dee ci yoon wi ci biir jihaad ji te àggaloo, sab yool war na Yàlla, da ngay dugg àjjana. Nit ki xeex ak bakkanam ngir bëgg a tàggoog melo yu bon yépp, xam ne sëriñ bi koy tërbiyee moo ko jaarale ci yoon wi, benn mu xam ni li mu koy sant di dindee ayib yooyu, wala mu ñàkk ko xam, waaye li mu ko sant mi ngi koy def. Bu deexee ci diggante bi mel na ne ku àggale yoon wi, ko dox jihaad ba àggale jihaad ji, ndax suñu borom day fay yéene. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikul mawt faqad waqa ajruhu ala llahi. Bala ngay mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am ci roy gi nga koy roy yool ba gën a màgg, wala ngay roy sëriñ bi mat bi àgg, am ci roy gi nga koy roy rek maqaama yam amoon nga am genn wàll ga wala kaar ba wala fukkeel ba, da nga koy njëkk a roy ci xol bi nga xam ne moom la doon jëfe-jëf jooju. Fekkee ne xol bu set wecc boo xam ne bëggul lu dul Yàlla bi mu daan jaamoo, xol bu mel noonu nga ko njëkk a roy bay mën a jaamoo na mu jaamoo, yool ba mu amoon da nga ko am. Ndax alladina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in. Gaa ñi nga xam ne seeni waajur dañoo nekk ci yoonu Yàlla, di jihaar, di xeex, di jaamu Yàlla, di liggéeyee ragal Yàlla, di ko xamle ba jóge fi, seeni doom topp jaar ci yoon woowee ñu jaaroon di leen roy, dañ leen di yëkkati teg leen ca daraja ja seeni baay ak seeni maam amoon, te du wàññi ca la seeni baay ak seeni maam amoon dara. Kon dañ nu fi indi rek ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa ñëw rëdd yoon wi nga xam ne ci lañ war a jaar ngir mucc, nu war ko cee roy. Sëriñ si nag ñëw, xam ngeen ne wax nañ ne 100 at bu nekk suñu borom dana yebal koo xam ne dana beesal si diine ji.
Sëriñ si dañuy beesal diine ji ci xoli nit ñi, di leen wan fi yonent bi jaaroon, di ko yeesal ba mu bees seen xol, ba ñu sawar koo def, ba ñu bëgg ko, ba sopp ko. Nit ki li muy waxtaane, di déglu ñu koy waxtaane, dëkk ca, nekk ca, ànd ak ña koy def, day mujj saf ko ba nga xam ne bu koy def du ca am coono, du def benn takalluf, benn effort du ko def. Mu dikk nag, bu fekkente ne taalibe bi ñetti manzila la am, mooy ñetti wàccuwaay. Dafa roy sëriñ bi, bëgg ko, dafa bëgg sëriñ bi, topp ndigalam te royu ko. Ak taalibe bi nga xam ne dafa bëgg sëriñ bi, roy ko, topp ndigalam. Ak bi nga xam ne gisu ko waaye sopp na ko, topp xeñtu na ay jeexitam ba bëgg ko, bëgg googu tax mu sopp ko. Ñoom ñett ñëpp, kenn ku ci nekk li nga am, kenn ku ci nekk li nga am faj na soxla, faj na aajo, musal nañ ki. Ni ma waxoon sànq ne sëriñ suñu borom dafa maye tabaraka wa taala rawanteel nit ñi, ni mu ëppalee, ëppalantelee wërsëg yi ci àdduna, ni mu ëppalantee jëmm yi, ni mu leen wootalee ci ay melo. Nee na wala laaxirat akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan, àllaaxira kat ca la gën a lëgg a ëppee te ca la daraja yi gën a màggantee. Loolu kon jar na jullit ñi matal seen diine. Matal diine mooy boole liimaan ak lislaam ak lixsaan. Liimaan Yàlla koy joxe, ndax dañu ne ajuwul ci coobare nit ki mu gëm wala mu ñàkk a gëm. Yàlla koy def ci nit ki muy ko war a gëm rek, waaye nag gëm day màgg, boroom a koy yafal, di ko dundal, di ko suuxat ba mu àgg fa dayo ba yem. Nit ki dana gëm Yàlla waaye gëmul yonent. Ñooñu la ñuy wax ay déiste, mooy ñi nga xam ne Yàlla rek la ñu gëm, waaye pour ñoom Yàlla yónniwul kenn. Ñooñu ñu perte lañu, ndax gëmuñu yonent yi. Ñii gëm Yàlla, gëm yonent, gëm lépp lu mu wax, waaye gëmuñu baatin. Am nañu ay ngëneel, waaye am na fu mu yem. Ngëneel buñ ko seetee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo jàngale, xamle ko ba mu leer ci xadis yu bari. Moo tax ñu naan weddi ci boppam day alake. Alhaji Malik Si wax ne man lam yuxit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Képp ku peegul sharia ba mu daj, sag weddi lu lay jëme ci alkande la, te sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong nga ko peeg. Ndax weddi mooy xam naa li Yàlla def lépp te lii bokkul ci li mu def. Loolu mooy weddi, loolu lu rëy, lu garaaw la. Kon kiy saxal moo ëpp kàttan kiy weddi, ndax weddi moom lu jafe la bala ngay weddi. Bu fekkente ne jaam, benn jaam dafa mas a jaral suñu borom mu far li mu bindoon lépp, rey nit ñëpp ngir jëmmi jaam boobu. Ci Nuux ba mu ko ne rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, bi suñu borom yonent Yàlla Nuux ne ko kaw suuf si faral bindee fi ci nekk yépp, suñu borom néewu ko lu tax, dafa daal di def la mu ko wax rek. Kon noonu nag Nuuxin ëppee daraja ba mën a wax Yàlla ne ko reyal ñi nga bindoon ñëpp, Nuux rey ko, ak ki nga xam ne amul daraja ñaan Yàlla dara mu may ko ko, te àllaaxira nag la gën a lënt ga ëppee. Kon àllaaxira la fa nekk lu doy doy waar la, lu mat a toppatoo la. Bu fekkente ne nag da ngeen a woote guddi gi, guddi gi am ku ngeen ko jagleel, ki ngeen ko jagleel ñaari mbir tax sama waxtaan di am limite. Bu njëkk bi mooy nit boo ko mënul a seede, booy wax ci moom da ngay gêner. Ñaareel bi muy ko naqaree waxtaane, ndax ku suñu borom nëbb la, suñu borom feeñ loowu ko. Suñu borom nag ku mu nëbb nga nëbbu. Moom ci boppam muy Cheikh Ahmadul Kabir mi nga xam ne da ngeen ne moom ngeen jagleel guddi gi, mbindeef la mu suñu boroom def muy ko doy doy ko waar. Daana wax ne tuuti Yàlla moo xaj ci jaamam, waaye sama lu tuuti moo xaj ci yéen, sama lu tuuti moo xaj ci yéen. Gaa yi Yàlla yi, li tax waxtaan ci jafe, Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ku fés la Ñëpp xam nañ ko sax, bu ma ci dee waxtaan ci mbiru tasawuf dana am fu may yem, li ko taalibe yi gëm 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 nga xam lépp lu ñu ci wax ñu nangu koy, am na ci foo xam ne du ma ca àgg ndax duñ xam fuñ koy féetale wala fuñ koy teg. Waa cheikh mi mbiram lu naqaree waxtaane la, lu naqaree waxtaane la ci sax ñi ko gëm ba lu ñu wax ci moom ñu gëm ko sax. Ni mu ko waxee ne tuuti Yàlla xaj ci jaam waaye sama lu tuuti xaj ci yéen, boo ko seetee ci loolu rek dana la yee ci lu bari. Ndax tasawuf lu xóote xóot la. Moom dafa ne ni ma demee ak sama borom mu ngi demee ni bépp demee ak daakaande ba. Bépp di xam ngeen ne bu ñu tayyee daakaande ba boo ko yóbbu woon ba gannaaw Amérique it bépp nga fa yóbbu rek. Loolu lu naqaree dégg la, loolu lu naqaree dégg la. Yu mel noonu bari na lool ci ay waxam. Ndax suñu borom dafa bind zahir, bind baatin, bind ay secret jagleel ko ñam ko jagleel. Ndax nit ne yow yor ñaari tànk, ñaari loxo, ñaari bët ak bopp, ne la ba suñu borom bindagul dara xam naa la xewoon, foo xamul tasawuf lool du mën a dugg sa bopp, dana jafe lool mu dugg sa bopp. Tax na ñaar yi ma wax tax na dañ leen danaa gêné lool ci waxtaan wi, fu ma fa mën a àgg sax te du wàññi dara du ma fa àgg, ndax dana am dana doy waar. Dama ne ci yi nga xam ne moom daf ko wax ci lamiñam, ma dégg ko ci sama nopp, kenn nettali ma ko. Am na ci yu may wax, am na ci yu ma dul wax. Taalibe yi bayal nañ ko tool ba ñëw daje ca suufu guy ga ngir mu ñaanal leen ñu tàggoo dem. Mu ne leen yéen ñii fi daje ñëpp kenn musu cee julli julli gu baax, kenn musu cee woor koor gu baax, li ngeen may defal rek. Am na ñu ko mënul a dégg, am na ñu ko mën a dégg, am na ñu ko mënul a dégg. Suñu borom bu doon liñ la mën a won ne la mu ngi nii, dama naan la dinaa ko triix ba mu ngi sama biir bii, soo lambee daj ko ci. Am na ñu ko mën a dégg, am na ñu ko mënul a dégg. Li nu doy rek moo di bu nu amee wóolu ki nga xam ne moom jàng na tasawuf ba gëstu ko ba xam xóot-xóot yi, wàllu yu mën na xam lu mu xamul, mën na def lu mu mënul, mën na sañ lu mu sañul, suñu borom mën na koo may lu mu ko mayul, waaye lu mu wax mu mën koo dégg, lu mu wax rek mu mën koo dégg. Boo àggul foofa nag mën ngaa loru ci wax, ndax wax boo gëmul benn sa xol weddi nga am maanduk sa lamiñ bañ a jóg. Mën ngaa dégg sa xol bañ a nangu, amuloo maanduk jàppu, nga wax mu gaañ la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne di leen wax ak nit ñi lu ñu àttan, ndax da ngeen a bëgg ñu weddi Yàlla weddi yonent bi. Kon wane na ne secret yu bari am na yoo xam ne jaam ñi xamuñu ko, dañ leen a waaye gëm gi rek, wóolu gi daal diggante taalib bi ak sëriñ bi daal na ko wóolu, na ko wóolu. Sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne diggante Makka ak Baytul Muqaddas ay weer lañ koy dox, mu dem ki ci guddi gi dellu si, loolu du dara ci moom, muy jéggi juróom-ñaari asamaan yi ba àgg fa nga xam ne Jibril mënu faa àgg, Mikaayil mënu fa àgg, Israël mënu fa àgg, Israfil mënu fa àgg, ba deeyaaleeg boroomam ba mu jox ko juróomi julli mu dellu si. Ñi ko seen bopp mënu la dégg ñëpp dañoo weddi. Am na ñu gëmoon yonent bi ba topp ko di ay jullit, ba mu waxee loolu ñu daal di dellu gannaaw. Bi ñu ko waxee Abubakar lu mu wax, jàkka ja demal, boo demee ma ngi koy wax. Abubakar dikk ba taxaw ci buntu jàkka ji, dégg ñu laaj yonent bi, dégg mu nettali ko. Ñu ne ko gëm nga ko? Mu ne waaw waaw, alquran ji wax ji Jibril mi koy indi du ma ko gis, du ma ko dégg. Fa Jibril jógee fa ne fa la lawxul mahfuz nekk, ci benn xefinu bët mu indil ko ko dem, ma gëm ko, du ma mën a gëm mu dem foofa. Ñu ne ko yow nag kon gannaaw yow lu mu wax rek nga gëm ko, mënee su laa wax, mënee su la wax ak yow, kenn mënul dugal ci sa bopp leneen. Ci booba ca marta boobu nga xam ne yonent bi sallallahu mu ngi soog a tàmbalee kii fukki at yi demagul Madina sax, Sidna Abubakar booba la nekk Siddiq.
Lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu xam na mu demee ak xamu ko rek mu gëm ko. Taalibe ak sëriñ noonu lay mën a la ñuy mën a demee. Bu ko defee la Abubakar am ci yonent bi, taalibe bi am ko sëriñ bi. Lan loolu mooy lan? Mooy yàqin. Yàqin boo ko amee, sëriñ bi bu la newoon dee naa ba dem ba dugg bàmmeel ba dekki ba dem àjjana dellu si, nga gëm ko. Boo ko mënul la expliquer sa bopp ci nen nit, nga gëm ko. Mooy yàqin. Yàqin nag wóolute mooy tax a àgg ci dayob ngëm. Dayob ngëm nag boo fa xasee ba àgg, dara mënatu laa lor, dara mënatu laa lor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki ñi mu bégale àjjana ci benn jataay nii, ñëpp seen àjjana wóor na ma, kenn ku ci nekk jëf nga jëf joo xam ne daf wóor ne àgg nga ci yàqin. Weesu nga ilmul yaqin, weesu aynul yaqin ba àgg ci xaqul yaqin. Borom xaqul yaqin mooy ci gis ak sirrul masun, jamono day taxañu ci kanamam la xewoon ba Yàlla bindagul dara ak lay xewi bis bu saali taxaw nii lay mel ci moom. Ku ko wax ku xamul tasawuf du ko nangoo gëm. Waaye nag ahlu tasawuf ñi nga ci xam ne am nañu wusul ba am tamkin, ñépp ci nekk wax na lu demee noonu te yëgoowuñu, te kenn du ci weddi sa morom, ndax fa mu jaar ba wax loolu ba xam ko, jaar nga fa ba xam ko. Li ma waxoon ne mos yépp ba mos jeex, mos Yàlla rek ci gën a neex. Comme ni ma waxoon ne Cheikh Ibrahima ibn Adham nee na ñàkk mooy Yàlla te dem safara moo ko gënal mooy Yàlla te dem àjjana. Lu tax? Xuus na ci suñu borom ba jaxasoog moom, ba bànneexoo ko bànneexu goo xam ne dara safatul ci moom. Suukar ak kaani ñooyam ci moom, safara ak glace ñooyam ci moom. Bu demoon safara it, safara ci boppam ma koy ragal di ko muslu te du ko yëg moom, du yëg tàngaay yi. Li muy yëg mooy gi mu moyoon Yàlla, mu loolu rek a koy metti, mooy metti boppam, di metti ndiggam, takk ay bëtam, yàq xelam. Ndax suñu borom dafa diis diis goo xam ne gëm ko rek ba wóolu ko dafa diis diisaay goo xam ne benn peppam moo ëpp doole safara. Loolu yépp ci kor gi rek waxtaan nañ ko. Abu Yazid Bistami mi ne safara wa ca àllaaxira ñu di ko mbugale yéefar yi, bu ma gisoon dana tiit ba fay ba mel ne ndox. Lu tax? Kàttanu ngëm gi mu gëm. Ngëm nag kon mooy kàttanu lépp. Yonent bi ak wàllu bi ak malaayika bi yépp ngëm la ñu rawante, ci la ñu mënante, ci la wàllu yi sutante. Maam Cheikh nee na bi nga xamee ne dañ ko doon wax nit ñoo xam ne dañoo jëndoon seen guro bëgg koo ziyaare, seen ko mu toog ci suufu benteñe ci wetu police. Kooku nuyoog moom ba noppi dox guro gi ne ko nun de mbay danga noo war a baal di nu jéggal. Mu ne ko waaw, loolu na mu demee lu ko waral? Mu ne ko danoo waroon di jóge fu sori di tukki ba agsi di rang bëgg laa gis te duñu ko mën, te jar na lu ko ëpp nga am laa biiru di génn di dox ci mbedd yi ñu di la gis, fu la nit bëgg a gisee gis la. Mu ne ko ndax am sama borom daf ma takkal garaat boo xam ne képp koo xam ne gis naa la nga texe, ku ma xool it texe, te añaan du ma ci fekk. Loolu lu tuuti la ci moom, lu tuuti la, waaye ni ma leen waxee woon rek mënuma àgg ci yépp, waaye nan waxtaane ak taalibi rek ak sëriñ ak lislaam. Ak taalibi ci biir, wax naa ko, ci biir lislaam la mën a sax, ci cadre lislaam, ndax dañ ne julli moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yépp, ndax li mu boole mboolem xeeti jaamu yépp, jaamuy malaayika yépp, jaamuy jinne yi, jaamuy nit ñi, jaamuy yonent yi, lenn ci jaamuy yonent yi la julli boole. Toujours na di ko waxtaane, ndax julli boole na koor, booy julli doo lekk doo naan, julli boole ci aj, ndax aj da ngay summi li nga daan sol lépp ngir wan ne da ngaa judduwaat. Mooy aj am njëbbal judduwaat la, li nga weesu lépp da nga koo jàppe ne du dara, da nga nekkoon ci ak neen goo xam ne boo ca dee woon lakk, te bu yomal xiyaamee doo am dara, ndax li nga jaamu lépp xamuloo suñu borom mën na am nanguwu ci la dara. Nga summi ko nag ca mbubb ma nga soloon di keneen ku judduwaat di soog a dugg àdduna. Jébbalu mooy judduwaat. Li yonent Yàlla Isaa ne woon, ku judduwaatul doo dugg ci sunu fuqatal bi. Kon sëriñ si li ñu amee ku judduwaatul doo ca am. Julli booy julli bala ngay kabar di siñanteeg Yàlla contrat wu yaa moom sama dégg, Sama gis, yaa moom samay loxo, samay tànk, sama jëmm, sama xel, sama xol. Foofu fasante nga ak moom ne dootoo xool dara lu jëm ci àdduna, doo déglu dara lu ñuy wax jëm ci àdduna, doo dox jëm fenn ci mbiri àdduna, doo déglu, doo lekk, doo def dara dara lu dul sa lépp consacré ko suñu borom tabaraka wa taala. Foofu ci aji jëf nga jëfam, judduwaat nga, sañatoo lenn sa bët yi, sañatoo soo xool lenn sa nopp yi noonu, sa xel mi sañatoo xalaat lenn. Kon boole nga julli, boole nga koor ak aj ak sikkar turu Yàlla ak jàng alquran ak jéggalu ak julli, julli ci yonent, yépp a ngi ci biir julli. Loo tax muy jaamu gi gën a màgg ci jaamu yi. Taalibe bi waxtu woo xamee ne sukk na ci kanamu sëriñam ne aslamtu nafsi lillahi ma ak, judduwaat na, moomatul dara, dara moomatu ko. Lim gën a fonk, bu ko sëñ bi ne woon jox ma ko, mu jox ko ko. Lu tax mu di ko ko jox? Yàlla. Te nit lépp lu mu def, li mu def ngir Yàlla ca gën. Sëñ bi Yàlla dong nga tax nga di ko ko jox, bu amul woon Yàlla doo ko romb sax ba jàdd di ko nuyu. Waaye gannaaw Yàlla ji nga ko yaakaare moo tax ngay jëf, kon lépp loo def Yàlla tax. Kon judduwaat nga, dugg nga ci beneen pays boo mosula dugg. Ki nga xam ne nag dafay jox julli xàqam, moo wommat ki nga xam ne moo jox ak taalibe xàqam. Jullikat bi dafa jox Yàlla léppam, ci kàbbare ba muy sëlmal. Taalibe bi daf mel ne dafa nekk ci julli ci kaw moomul ci boppam lenn, léppam la joxe. Joxe sa bopp nag dañ ne al juudu bi nafsi aqsa gaayatil juudi. Tabe ba fab sa bopp joxe, fa la tabe mën a yem. Tabe mënu koo weesu. Lu la sëñ bi war a fayee kon ki joxe boppam luñ ko war a fayee, da ngay daal di xalaat sa xel ne kat ki joxe boppam mënee satu koo fay. Fekk na nag ki joxe boppam sax mënu la fay ki mu jox boppam, bu fekkee ne kooka matal na charte sëriñ bu mat sëriñ dëgg la. Shaa'ir bi dafa ne uqaddimu ustaazi ala xaqi walidi walaw kaana li fi lwalidi albirru wa lutfu fa hada murabbi ruuxi wa ruuxu jawhar wa hada murabbi ljismi wa huwa lahu silfu. Sa ndey ji nga xam ne ameel nga ko xaq joo xam ne mënuloo ko fay mukk ak sa baay, xaq ji ma ameel ki ma dénk sama ruu moo ko gën a rëy. Te kat du defe ne dama sàggane xaqi wajur, te xaqi wajur dana yóbbu nit safara, ndax ndegam bor boo ci amee leen fiftin te fayuloo ko yomal xiyam doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko wala mu baal la ko. Rawatina sa yaay li muy daj ci yow, sa baay li muy daj ci yow, xaju fi. Waaye ñooñu sa jëmm ji rek la ñuy yar, moom la ñuy faj bu feebaree, moom la ñuy sang, moom la ñuy dundal, moom la ñuy aar di ko wattu. Te jëmm ji boo dee rek mu jeex, suuf lay doon. Ruu gi nga xam ne day dund te du dee mukk mukk mukk, ci la fàggul ak texeem. Ndegam kële nga weesu nga mun la fay, rawatina kooku. Ndax bu fekkoon ne dangaa jaay sa bopp, jaay li nga am lépp jox ko it, fayul benn bis, benn bis ci sa dund ci moom. Ndax safara de xam ngeen ne dañu wax ne bu yomal xiyaamee ba jaam ñi daje bisu pang bi, ñi Yàlla mere nekk ci seen biir safara, 70,000 malaayika ñoo ko téye muy déndu, daf leen di ëpp doole ba di leen wat, ndax mere ñi mooy Yàlla ba Yàlla war leen a lakk. Nga xam ne 50,000 at ci dox boo ko ko jubee tàngaay bi rey la. Ki nga xam ne gannaaw Yàlla moo sabab nga mucc ci loolu, mënuloo koo fay. Dañu ne liggéeyal wàlli yu benn bis moo ëpp jaamu gu ñu nangu 60 at. Te bu ma tëñ a tax ñuy wax, ku ko Yàlla defal mënatoo koo sant. Waaye ni ma waxee woon ne ak tërbiye ci sharia la génne, yaakaar naa ne sax soxlawul ma di ci delluwaat, ndax waxtaan nañ ko ay yoon yoon, ku déglu kaset yi da nga ko dégg ba tàyyi. Ndax muy tërbiye muy tarqiya bu ci nekk dafa génne ci tërbiye saxaaba yi di leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan tërbiye. Dañu ne sëriñ bi mat sëriñ du bàyyi mukk Taalibe bi ak bàkkaar waxtu ndax nangam yoon ci bis dana ko fàttali te waxtu ko fàttali ko faxas xolam, bu fekkee ne taalibe bi matal na moom it charte taalibe. Li nga xamee ne tawhid ak fiqh ak tasawuf la sëriñ bi di boole ci xolu taalibe bi, bu ko xamul woon itam daf koy jëfe te du ko xam. Mu jël kon la ca gën, maanaam mu mel ne que lu ñu xolli ba noppi, nga xam ne bala nga koy lekk da nga koy xolli, ñu xolli ko ko ba noppi jox ko ko, nga xam ne jaariwul fa mu war a jaar ba am ko, waaye suñu borom jox na ko ko. Loolu tërbiya koy waral. Tërbiya mooy setal nit ba mu mel na mu meloon ba ko ndeyam juree. Képp koo xam ne set nga nag ba mel na la sa ndey juree, yow boo góorgóorloo tuuti rek da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jahran te du doon ciy nelaw. Da nga jéggi siraat mel ne ak melax, doo gis tiisu bàmmeel, bis penc ba taxawaay ba daf lay ump, ndax ñi fay taxaw mooy ñi am bàkkaar, ñi gis tiisu bàmmeel mooy ñi am bàkkaar, ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy xisaab ñooy ñi am bàkkaar, ñi nga xam ne itam ñoom la ñuy gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ñetti béréb ñi moom kenn du fàttaliku kenn, sëriñ du fàttaliku taalibeem du ko tal, yonent du fàttaliku ña ko toppoon, yonent du fàttaliku ña ko toppoon, malaayika du xamante dara. Bu keroog yowmal qiyaamee ba safara buur wut ci jaam ñi fi ñu daje, yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam fàtte yaayam sayyidatuna Maryama laxasu ci peere aras, sayyidina Musa fàtte na Aarona jàppalu ci rude aras. Ndegam yonent yooyu xam ne ñoom la suñu borom gënoon a fonk ba yónni leen tànn leen, ñoo dootul tal dara diggante boobu moom. Daañu laaj kon sëriñ na muy xettale foofu taalibe. Lu ma fekke man waxtu takkusaan, maam Cheikh jóge ca dëkk ba di waxtaan ak maam Xadi, te ko waaw naar boobuy jaay téere bi tey dama ne ko sànq yow de da ngay jaay téere yi waaye xamuloo dara, ndax daf ne ma waaw yéen ñi nga xam ne da ngeen di xettali ëllëg, da ngeen di xettali ëllëg ab jaam, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ñeenti béréb yooyu kenn du fa tal kenn, ku talul kenn na ngay xettalee kenn. Mu ne ko acam yow xamuloo dara, kuy nekk ba booba ngay jéem a xettalee kenn doo ko mën, ku ko mën fii nga koy lijjantee ba mu leer, nga xam ne taalib bi bu la gisatul woon mbiram lijjanti ko na. Kon ki naan suñ borom baalal diw, mu ne ko baal naa ko, muy dégg baal naa ko, kookoo man fii ci àdduna te deewagul. Diw bu ko bindal ci bàkkaar, mu ne ko dootuma ko bindal. Yéen ñëpp jàngeen inna allazina ila sarsara qad qasadu ziyarati faraqu daarayni aw zaara. Maam Cheikh ne iza laqitahum aw kunta zairahum bium nim faraqat ka dahra aw zaara. Boo doxee ba daje kenn ci ñoom wala nga jóg dem ziyaare ji ko, sa diiru dund kenn dootu la bindal bàkkaar. Kon ñoom fii ci àdduna la ñuy lijjantee la tiis ba jataay yu tiis ya, jaar-jaar yu metti ya, boo ko gisatul woon sa mbir jib na ba noppi. Dañoo mën a du kulla unaasin bi imaamihim, bis ba nga xam ne daañu woo bépp kuréel ak seen yilimaan këleen jiite woon ci àdduna. Yemul ci yonent yi dong, yemul ci wàlli yi dong, dañu ne fokkat yépp diw sàngam mi dàq fo mooy doon seen ilimaan yemal xiyaam, ci gannaawam la ñuy topp wuti béréb ba. Ñu dàq way ñëpp, diw sàngam a dàq way ci waykat yi, bu keroogee ci gannaawam la ñuy topp. Ñii naan sàngara ñëpp, diw sàngam a ëpp litre yu mu naan ci sàngara, bu keroogoo mooy jiite ñu ko topp ñëpp topp ko. Ñi réer ñëpp, diw sàngam a gën a réer ci mbindeef yi Yàlla bind indi leen ci àdduna, bu keroogee mooy jiite ñi réer ñëpp topp ci. Ñi mën a julli ñëpp, seen imam keroog bala ñu leen di atte, diw sàngam mooy ki dàq julli ci jullit ñi, bu keroogee mooy jiite jullikat yëpp topp ci. Yema ne doo ku la unaas bi imaamim, téere yi soog a rot, téere yi di soog a rot. Kon fi téere yi rote, fi ñuy peesee jëf yi ak fi nga xamee ne xamuloo ndax sa téere day rot ci sa ndeyjoor nga fabe ko sa ndeyjoor, wala day rot ci sa gannaaw ñu foq sa loxo càmmoñ bi saxal ko ci sa gannaaw nga téye ko ko. Bu keroogee bis booba, li jiitu bis booba, am na ñoo xam ne duñu fekk yooyu yëpp, te suñu borom bind na ko ba noppi ba tàmpe ko saxal ko. Bu ngeen liiree alxoniyatu li taalibi tariqil xaq, Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax na ko wax bu leer, te mi ngi ko soqee ci waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ñu ne nit ku baax xeñtu ko, xool ko, xool ko rek Jaamu Yàlla la ak jëmm yoo xam ne fii yaa boo leen dee xool sa bàkkaar day rot ba ba nga leen di noppee xool, ak ñoo xam ne boo bokkee ak ñoom jataay da nga fa jógee 40 guddi kenn du la bindal bàkkaar. Yooyu yëpp nag day fekk muy yoo xam ne baatin la, bu ko ab yonent waxoon secret feeñ, ndax dañu ne wilaya am na secret boo xam ne buñ ko feeñaloon nubuwa yàqu, nubuwa am na secret boo xam ne buñ ko feeñaloon wax jooju nag ulama yi am nañ ci coow yu bare bare bare. Mu ngi mel ne xadis bi nga xam ne xadisul qudsi dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom nee na asamaan yi xajuma ci, sama suuf yi xajuma ci, maa ngi xaj ci sama xolub jaam bu ragal Yàlla rek. Qudsi dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñu borom nee na asamaan yi xajuma ci, sama suuf yi xajuma ci, maa ngi xaj ci sama xolub jaam bu ragal Yàlla rek. Boobu isnaad bi ulama yi wax nañ ci ay wax, waaye liñ bëgg a saxal rek moo di ne suñu borom tabaraka wa taala xol bu mu nekk te leneen lu koy fànq di ko di ca booxanteeg moom nekku ca. Ni ma waxe woon sànq ne borom buy jéggi siraat day mel ne melax. Seydina Abdurahman ibn Awf waxtaan nañ ko ay yoon bi sallallahu alayhi wasallam ne gis naa Abdurahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana, te mu nekkoon ku bari lool alal. Dañu ne alal day xëccoog ngëm xol, xol bi léeg-léeg xalaatu Yàlla nekk ci dootoo bëgg dara, léeg-léeg ngay xalaat traayu bàmmeel ak jéggi siraat dootoo bëgg ci àdduna dara, léeg-léeg alal ju bari ji milliards yi nga di ko xalaat sa xel génn ci yooyu yëpp. Muy xëccoo kon kii di xëcc jëme suuf, kii xëcc yëkkati jëme kaw, kii xëcc jëme sowu, kii di xëcc jëme penku. Bu fekkee ne kii xëcc jëme penku moo ëpp doole, dana yóbbaale kii xëcc jëme sowu, waaye yóbbaale bu yéex lay doon bu mel ne raam. Mu ne nag kon Abdurahman ibn Awf radiyallahu taala anhu bokkoon ci al-ashratu mubashirati bil janna, alal ji di xëcc jëme ci àdduna, gëm gi, gëm gu foor gi di xëcc jëme àjjana, noonu la yéexe ne kuy raam. Ba nga xamee ne dégg na loolu, alalam ji mu amoon yëpp mu def ko ci yoonu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ni ngeen di mel bu ngeen toogee, te yonent bi xutbul xawsi ñooy woy ñoo ko donn ci baatin, ñii donn ko ci baatin ak zahir, ñii donn ko ci baatin rek, ñii donn ko ci zahir rek. Ulama yi dañ koo donn ci zahir waaye dañ koo séddoo ndax dañoo bari, du ñu doon kenn rek ci kaw suuf. Xutbul xawsu kenn lay doon ci jamono ba jóge fi, kooku moo koy doon ci baatin, benn mu boole zahir si ak baatin bi, wala mu doon rek baatin bi. Bu fekkee dafa doon zahir si ak baatin bi dañ koy wooteloo, bu wootee ku ko wuyul yaa ngi mel ne ku weddu yonent, ku ko weddi mel nga ne ku weddu yonent. Ñun nag gannaaw moom ki nga xam ne doon na ko, boo toogee fi moom doon na ci moom secret boo xam ne boo toogee fi moom jëlal nañ ne kenn du la bindal ci bakkaar, far nañ say bakkaar, waaye da nga yéeg ci darajey wilaaya ba ba nga fay jóge. Moom la Limaamul Xasaali yi di wax ne am na jëmm joo xam ne boo ko dee xool rek say bàkkaar fay far say daraja di yëkkati ko. Loolu moo tax dañ ne gannaaw lu baax du doy, képp ku nu yaakaar ne baax na rek buñ ko mënee ziyaare wala nu mën a taxaw ak moom wala nu mën a toog ak moom wala nu mën a waxtaan ak moom rek buñ ko xeeb, ndax dañ ne suñu borom dafa nëbb xaritam ci biir nit ñi te xamuñu kan la. Waaye bu fekkente ne foo yaakaar rek yaa ngi fay làmb dana baax. Xol nag dafa war a am fu muy taxaw moom, foo xam ne du fa jóg. Loolu mooy lan? Mooy murid bi. Murid mooy kan? Mooy ki nga xam ne mi ngi jëm ci Yàlla te àggagul. Bu ca àggee dootu tudd murid, waasil lay tudd. Waasil moom du amati sëriñ, ndax àgg ci Yàlla ba noppi di geesu leneen mu mel ne murtad. Ndax boo àggee ci suñu borom tabaraka wa taala ba bay muy wax ak yow, loo jaaxle laaj ko, dellu gannaaw, dellu ci ka gën a foor bu dul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek dañ lay bindal bàkkaar, ndax da nga mel ne ku wan gannaaw Yàlla. Moo tax sëriñ balay mën ne yonent bi rek ay sama sëriñ, aw ma sëriñ, na bu muy àgg ci wusul rek yem ca, na àgg ci tëmkiin. Bu àggul ci tëmkiin rek bu ko waxee yàqule, bu ko fasee it te waxu ko yàqule. Sëriñ bi mat sëriñ nag suñu borom rek xam fu dara jaam toll, ndax suñu borom moom buy mayee dafa tabe, te jaam bi nga xam ne daf ko bëgg ba tànn ko ci jaam ñi, lam koy may lot beneen jaam lot na ci xam ko. Waaye lii xañe, waxtu yi de war na sori xanaa, lii xañe mooy weddi une heure moins quart.
Kon nag ma tëj waxtaan wi ma jéem. Waaye lépp li ñuy wax góorgóorlu rek mooy maye lépp. Doomu aadama bi dañu feek ruuxam a ngi dem ak a dikk, noom gi mu ngi dem ak a dikk, lu mu amul ci moom la. Ndax wilaaya ci boppam daañu ko fàggu. Ndax wàllu yu ñett la. Wàllu yi nga xam ne daf ko judduwaale, benn mu liggéey boole ci wala mu bañ a liggéey, ak wi nga xam ne judduwaale wu ko waaye dafa fàggu ba am ko. Fàggu wilaaya, yoonu wilaaya mooy tasawuf. Sëñ Tuubaa bi muy rëdd yoon bi mu daataan, bi ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daataan wax naan ko rabbi asaabak bil himmati wala turabbihim bi dërsi, Masaalikul Jinaan la njëkk a bind ci tasawuf, teg ci xoqa xoqa moom la njëkk a bind Tuubaa, boobu Matlabul Fawzayni. Bi ma waxee ne Masaalik théorie la, daf lay wan fi ngay jaar ak ni ngay dindee say ayib ba mu deñ. Waaye xoqa moom daf lay wan gaa yu baax ñi nga xam ne dindi nañ seen ayib ba jaar ba àgg seen jikko yi ñu melowoo. Loolu ni mu ko appliqué mooy daara yi, daara yi tërbiye. Sëriñ si nga xam ne àgg nañ ci Yàlla ñëpp, tërbiye la ñuy àggalee ci Yàlla. Taalibe yi ñett la. Taalibe bi nga xam ne dañoo sampoon géttam ca safara, mu war a dem safara, sëriñ bi li mu koy fàggul mooy ñu sempi gétt ba yóbbu ko àjjana. Taalibe bi nga xam ne ku ko àggale ci Yàlla lay wut, waaye judduwaale na wilaaya, dañ koy wan yoon wi mu jaar ci. Taalibe bi nga xam ne suñu borom xamal na ko ne ko da nga àgg ci Yàlla ak foo mën a jaar, fokk mu am jaar-jaar yi mu jaar. Ci Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu, Cheikh Hamad Dabbas mi nga xam ne moo doon sëriñam, benn bis mi ngi koy nattu ci Bagdad, ñu jaar ci pom bi di julli ji, biñ dikkee ba ci digg dex gi, Cheikh Hamad wàññi ko bëmax Cheikh Abdul Qadir, mu daanu ci dex gi, feey ba génn, wañ mbub mi solaat ko toppaat ca. Def na ko lu mel noonu nangami yoon. Te Cheikh Abdul Qadir Jilani bi nga xamee ne soo bi mu daataan soobu ci yoonu tasawuf, dafa génn di dox bis romb aw nag, nag wi ne ko foo jëm? Mu ne ko damay jëndi nangam. Mu ne ko suñu borom bindu la ngir loolu, daf la bind ngir moom nga jaamu ko. Te booba soo bëggul ci yoonu tasawuf, demagul jàngi. Mu dem jàngi, bi mu jàngee ba àggale jàng, am na ci Bagdad lu ñuy wax burj, mooy tuur, dañ koo tabax ay nit di ca dëkk ba mu yàgg, yàggaay bi tax mu màggat bay bëgg a daan, ñu abandonné bàyyi ko, wacc ko fa mu ne dëkk ba sax toxu, wacc ko ca àll ba. Mu dem burj boobu ba tax ñu tuddee ko burjul ajam yi. Cheikh Abdul Qadir Jilani du arab, ajam la. Ajam mooy làkk, mooy ku dul arab rek. Ñu tuddee ko burjul ajam yi ndax nekk fa amul làmp, du taal guddi. Lekk na fa 10 at di jaamu Yàlla, di gis nit ñi. Booba demagul ci àll bi, am ci 20 at, 30 at am na ko ci tërbiye. Seydina Xadir moo ko doon tërbiye. Te ba mu juddoo, bokk na ci ñi nga xam ne bi ñu juddoo namp ñu bu weeru koor teroo du ñu namp wenn. Am na ci ulama, am na ci awliya yi ñu bari mën nañ koo lim, ñoo xam ne namp ñu ba tey ci weeru koor bi. Dañuy wax mi man saama fil mahdi, kii woor na ci berceau, diw sàngam woor na ci berceau bi. Diggante boobu lim ci xam lépp mu ngi mel ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, ruu ba mu duggagul ci yaram dafa xamoon lépp. Bi mu duggee ci yaram mu tawat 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 joo xam ne tax na mu fàtte lim xamoon lépp, mel na que borom xam-xam boobu nga xam ne oto daf koo fël ba bopp bi toj, yuur gi yëngu, xam mu fàtte lim xamoon lépp, xamatu ci dara. Buñ ko yóbboo hôpital ba faj ko ba mu weraat, mel na meloon, daal di xamaat la mu xamoon lépp. Ruu bu fekkee ne ñëw na ci yaram, yaram nga xam ne ci suuf lañ ko bind, mu tëx, lëndamaayu ruu, lëndamaayu yaram tax ruu xamatul dara, mu fàtte lam xamoon. Bu tërbiyee woo ba nga xam ne li àdduna am ci moom ci wàll dañ na, ba nga xam ne li ruu am ci moom ci wàll ak li Yàlla am ci moom ci wàll, day fàttaliku la nga xam ne moom la suñu borom ba muy bind ruu yi la xewoon lépp daf koy fàttaliku. Cheikh Abdul Qadir Jilani teewul mu jaar ci tërbiya Cheikh Ahmad moo doonoon sëriñam. Ngir wan la ne kon ñetti taalibe ñi ñoo am. Taalibe bi nga xam ne ni ma ko waxoon rek, sampoon nañu géntam ca safara, bu agsee sëriñ bi dana xam ne kii nitu safara la. Lu mu koy fàggul texe. Texe gi fa lu mu ko koy fàggule mu ngi aju ci na ngëmam toll. Néew ga ngëmam néew ba tax mu war a dugg safara. Xam ngeen ne ko am benn pepp, benn atom ci ngëm doo sax ci safara, ndax ngëm dafa am doole. Day ngëm day soppeeb Yàlla, te safara di merom Yàlla, te mer ak soppe mënuñoo ànd. Moo tax ngëm, aji gëm dëgg ak rombam wala teewaayam di fay safara yomal xiyaam. Ki nga xam ne nag sëriñ bi gis na ne kii kat nitu safara la, waaye nag lu néew moo manqué ci ngëmam ngir yaram war a araam safara, loola la koy fàggul.
Ni mu ko koy fàggule, benn mën na néew ba mu ne ko demal indil ma sama yére yi ca béréb sàngam, wala saaku dugub bi yenul ma ko joxal ma ko diw sàngam, wala diw sàngam mi day tukki sama gan la woon, toppal ci moom mu war fasam ngay dox ba nga àgg ca dëkk ba, nga yenul ko bagaasam ba mu àgg nga wàññi ko dellu si. Sëriñ bi moo xam xeetu li la war a texee dil ak la koy dindi, ndax sëriñ bi ni mu mel ci taalib bi moo raw médecin bi ni muy passé visite malade bi. Ñi nga xam ne nag ba leen suñu borom bindee bindu loon woon ngir safara, àjjana rek taxaw mu bind leen, waaye daañu jaar ci jaar-jaar yu metti bala ñuy dem àjjana. Bu ñu agsee sëriñ bi xam ne kii kat soxla si ko yëkkati li mu aajowoo mooy ku dindi tiisam yooyu, dindi tiisam yooyu mu xam jaar-jaar yi mu waroon a jaar, nga xam ne moo waral mu war a set set goo xam ne day daagu dem àjjana te du sonn, mu dindil ko ko. Ki nga xam ne wilaaya la amee, waaye wilaaya kat bala ci jot am na ay jikko yu ko gàllankoor. Benn, dafa laabiirul, wala dafa añaan, wala dafa bari noone, wala day dugg ci mbiri jaabur di jëw, wala day def lu ko warul ci nangam ak nangam. Kooku sëñ ba loolu la koy fàggul. Benn, daf ko war a jàngal yar ko rek mu jeex, wala daf ko war a tërbiya, wala dafa war a laabire ay nasaaix la ko war a def. Kon sëriñ bi nga xam ne dafa mat sëriñ day taxaw taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nga xam ne taalibe bi nga xam ne dafa dikkaale yëfam bi muy ñëw ba noppi xam sëriñ bi na mu toll, jox ko xàqam, kooku la ñuy gaaw a woon yonent. Maam Cheikh nee na diw diw woon naa leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaxran, bu ñëpp loon sax ngeen xam leen. Dégg ngeen sax man nettali nañ ma xista boo xam ne bu yàggul, benn naaru gànnaar la koo xam ne shérif la, bi muy wax naan maam Cheikh ama woon yonent bi, te am ñu koy téléphoné naan ko li nga wax foo ko teg, dégg naa man yàggul sax dañ ma ko nettali fekkiwu ma ko. Ñu ne dafa ne man bu ma doon wax lu ma neex rek dama naan Cheikh Sadibou ndax mooy sama maam, waaye maam Cheikh ama woon yonent bi. Mosal naa leen tuuti nag ci mbiri ki ah nit ki na muy jëriñoo bunt bi ak muy waliyu bi, muy yonent bi, muy jullit bi rek. Góor góorlu moom amul kenn koo xam ne doylu nga walis ko, ma aaju woo ko. Yonent yi dégg ngeen li ñuy daj, li leen yéefar yi def, di ñii ñu rey leen, ñu nangu liñ amoon lépp, ñi ñu dóor leen ba ñu sonn, ñi ñu damm seeni bëñ, lu nekk def nañ leen ko, ak di leen naqar di leen ñaaw ci mbooloo, di leen toroxal. Wala yi ñi ci gën a bari dañ leen di wedd, suñu borom daf leen nattoo ñu di leen weddi. Ki nga xam ne bokkul ci ñooñu, not bakkanam mooy yoonu dem ci Yàlla. In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nafsa xiyaaru salafi, loolu moo ko waral. Fekkee ne daje ngaak waaye Yàlla ju am sañ-sañ, kooku moom mën na laa fàggul lépp. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bu fekkee ne daje woo kooku, li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax, ulama yu bind ko ci téere yi, na nga ci farlu. Waa nit kat wala yu dana am taalibe boo xam ne du ko fekk ci àdduna, boo xam ne wala bi dana fi jóge ba am 100 at taalibe bi soog a juddu. Waaye kooku ana la ne tax lu koy waral li taalibe mën a am ci sëriñam, lu tax mu di ko ci mën a am itte al himma jooju ñu waxoon. Am nañu suñu borom may ñu mën a nekk àllaaxira ba noppi di tërbiyee seen nit ci àdduna. Mën naa liñ ca jox ay firnde yu bari, waaye xëy na du ma ko def. Nit ku fi jóge ba noppi tërbiyee nit, nit ku fi jóge ba noppi am lu gàllankoor nit nga xam ne mu ngi jëm ci Yàlla, te suñu borom may na ko kattanu war a mën a àgg ci Yàlla, lenn rek tee ko àgg ci Yàlla diir bu yàgg. Wali bu faatu woon nangami at dellu si ne ko nangam ak nangam ak nangam la, mu dal di koy jëfe, gàllankoor yëpp dañ mu àgg ci Yàlla. Yooyu yëpp nag li koy lal mooy rafet njort. Sëriñ bi bu amoon sax maqaamam yonent, boo ñaawee njort ci moom dara la dul mënal, dara la dul mënal. Dinañ ko wax rek naan cofeel gi nga ko sopp yow moo lay jëriñ yow, waaye moom sopp gi mu la sopp du la jëriñ dara. Alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakin la yahdi man yasha'u. Yow du caa génne koo sopp rek mën koo xettali. Bu fekkoon ne kum sopp mën koo xettali, kon mu xettali Abu Talib. Abu Talib mi nga xam ne moo ko aaroon daj ci moom lu nekk te tuubul, deewul ci lislaam, Walakin la yahdi man yashaa, suñu borom moom ku mu sopp moom texeel la. Sëñ bi nag man suñu borom mën na ko may ku ko sopp texe, waaye du moom ku mu sopp rek nga texe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ku mu sopp rek nga texe, rawatina nag kan keneen. Léegi waxtaan wi sax xëy na du doy, waaye noo ngi taxawoon fii. Ñu xam ne itam lu mu tuuti tuuti am na njëriñ, ndax benn jataay nga toog fa fàttaliku lu jëm ci Yàlla wala nga fàttaliku lu jëm ci ëllëg, bokk na ci jataay yi seede nit yowmal xiyaam di yokk ak texeem. Ndax bépp jataay boo xam ne mbooloo nit toog na fa ba jóge fa te dollikuñ fa dara ci Yàlla, seen xel delluwul ci dara ci Yàlla, jataayu perte la boo xam ne yowmal xiyaam borom dana ko jooy ba tàyyi, jooy yu méttee méttee méttee. Ndax nit ki bépp place bu mu toog, place booba dana ko seede yowmal xiyaam. Béréb boo xam ne sax toog nga fa waxtaane Yàlla wala nga julli fa, boo fa jógee bis boo deexee béréb booba dana la jooy ay at, te béréb booba dana la seede it yowmal xiyaam. Ah, nee ñu nag benn pepp zarra bu jóge ci xóotaayu xol moo ëpp yool julli 100 rakka, ndax xol rek mooy ndabal Yàlla. Kon nag lépp loo xam ne lii dana delle su nit ki jaamu Yàlla gi gën ci jaamu yi, loola bokk na ca. Moo tax ñu gën a fonk julli. Julli teewlu gi ci war bu ko nit ki dee def, di ci góorgóorlu, du ñàkk julli gum julli ñu nangu ko, te bu ñu ko nangulee benn julli rek mu mucc. Noonu teewlu ware ci julli nga xam ne nit ki bu ko jàngul du ko mën, te bu négee bay julli soo koy jàng du ko mën. Teewlu nit ki daf koy jàng ci ba mu nekkul di julli. Ndax doomu aadama bi wax nañ ko ba tàyyi, war nay sàkk ay jamono yoo xam ne day toog xelam dem ci bàmmeel ak tiis waak laaj tooba ak diisaayu suuf si ak lëndëm gi, dem ci xaq yi mu amee nit ñi ak tooñ yi ak sàggan gi mu sàggan, di xalaat di seet ba mu juddoo ba tey ndax def na lu doy loo xam ne ni dana ko mën di dunde ci bàmmeel ba ba saa di taxaw. Seet li mu tooñ lépp, naqarlu ko, métti lu ko, di ko jéem a dabaatal, di def fu mu jullee wala fu ci xelam demee, mu jàng ay lixlaas ak i salaatu al nabi, yéene ko ñi mu tooñ ndax mu wàññi xaq yi bu yemal xiyaamee wala mu mattal ko. Di xalaat yooyu bokk na ci forme jaamu Yàlla li gën a màgg. Toujours ñu wax ne xalaat mooy tax nit ki sant Yàlla, ndax mooy tax mu xam li ko Yàlla defal, mooy tax it mu ragal Yàlla, ndax mooy tax mu seetlu li ci kanamam, mooy tax mu tiit, mooy tax mu fàttali ko li mu tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana def bàkkaar ba bàkkaar ba yóbbu ko àjjana. Ñu ne ko yow yonent Yàlla bi loolu na mën a demee? Mooy ndax dina def nit dana def bàkkaar dellu si di ko xalaat, di ko réccu, di naqarlu, di jaamu Yàlla ngir ñu baal ko ko, ba suñu borom jéggal ko loolu, ba fay ko, yëkkati darajaam ba mu dee daal di dem àjjana. Ngeen xam ne kon fàttaliku li nga weesu ak di xalaat li ci sa kanam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg. Boo ko booleeg sikkar turu Yàlla nag, loolu mooy àggali nit ci Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko nee ana lu gën ci jaamu Yàlla, dafa ne foo tollu sa lamiñ di tooy ci tudd Yàlla, maanaam gëju la tudd Yàlla. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan def léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu Yàlla, mu ne ko toppatoo sa ñaari waajur. Léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu Yàlla, mu ne ko woor bis bu tàng. Léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu Yàlla, mu ne ko jàng Alxuraan. Léeg-léeg nit ne ko ana lu gën ci jaamu Yàlla, mu ne la xet li ku lot, wala mu ne la julli te nit ñiy nelaw, wala mu ne la tudd sikkar turu Yàlla. Lu ko waral ni ma ko waxee nag moo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw nit ki bu ko gisee xam li ko manqué, bu ko laajee lu gën ci jaamu Yàlla daf koy wax moom la gën ci moom ci jaamu Yàlla la mu war a def. Nit ki daf ko xool ba xam ne sàggane ne ay waajuram, mu ne bu ko laajee lu gën ci jaamu Yàlla mu ne ko xanaa topp say waajur. Ma ne nag sëriñ si naka noonu, Sëriñ Tuubaa sëriñ su mat sépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ñu wax nit tekkiwul ne ñépp a ko moom, dañuy seet mbirum nit ki xam ko wax ko la gën ci moom, waaye li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañ ko bind. Li ñu bëgg ñëpp jaar ci dañ ko bind. Buñ ko bindee ba xam nañ ne dañ fiy jóge, te buñ fi jógee xam nañ ne seytaane moom du fi jóge te saa taxawul, te seytaane du tekki ngem ba mukk, te ki gën a góorgóorlu la gën a fogarul. Ndax seytaane nee ñu benn wàll yi dafay dox ba fekk ci xuru lëndëm muy tëgg yor martoom ak dékkam, mu bett ko dox gannaaw ba agsi ne ko ha, seytaane tiit na ni geesu, te ko waay bàyyi ma waay, continuer di tëgg. Mu ne ko waay looy tëgg nii? Mu ne ko man damay tëgg laxaab joo xam ne dama koy laxaabe jaamukati Yàlla ñi ba yàqal leen. Mu ne ko mbaa boole woo ma ci? Mu ne ko, mu xool ko ci kaw xool ko ci ne ko yow jaraloo ma ko, ñu la féete kaw ponkal ya laa koy tëggal. Nga xam ne kenn ku ci nekk ak sa laxaab jëm lay laxaabe. Ñii mi ngi leen di laxaabe waru Dañoo am jikko yu rafet, mën a jaamu Yàlla, ñu naw seen bopp, jàpp ne ñu mucc lañu wala jàpp ne ñoo gën kenn. Loolu leen seytaane, foofu la leen jaar. Ñii fi leen seytaane jaar mooy dañuy leem, ah danaa def nangam, xale laa léegi, damay nekk bu yàggee bu soo man danaa masa nangam ak nangam ba dee ñëw. Xam ngeen ne seytaane bi nga xamee am na benn yonent boo xam ne waaye benn waaye def ne ko man de dama bëggoon a gis seytaane. Mu ne ko seytaane mëtu la ëpp na gis. Mu ne ko waaye man wan ma rek. Mu ne ko seytaane xamula boo ko gisee da nga ci muccam déet. Mu ne ko su ma ci dul muccam yëpp man dama ko bëgg a gis ba xam ne mu demee. Mu ne ko baax na. Benn bis mu ne ko demal ci xur sàngam. Seytaane la bëgg na xur moom, lu tax day nëbbu. Seytaane moom bukki la. Ah, mu daal dem ci xur wa fekk fa jigéen ji màggata màggat ba mënul dox. Mu ne kii de xanaa du seytaane. Mu ne ko ah kay man a de. Mu ne ko ah yow, ah yow nii nga mel. Dal di ko wan gannaaw. Seytaane doxe ko gannaaw, buub tànk yi, yenu ko yenu ba ca kaw, mu dóor ko ci suuf, yëkkati paaka di ko bëgg a loj mooyam rendi. Ne ko ah seet naa 40 at yi nga defi te war koo jaamu Yàlla, bu dul woon loolu ma rey la, waaye gàddu 40 at yi daal ñemewuma ko, sama caay-caay gi bari na waaye ñemewuma loolu. Bàyyi ko. Nekkate waa ji 40 guddi la dese. Waa ji ne ah man gannaaw dese naa 40 at, man lu ma neex laay def, bu fukki at yi ci des naa ko jaamu Yàlla. Daal di tàmbali ci lu bon, 40 guddi ya mat, mu daal di faatu dem safara. Seytaane kon mat na wattu, dara baaxul. Bañ ne seytaane yow ana ku la gën a sonal, ana kan nga gën a bañ ci jaam ñi? Mu ne man de ki ma gën a sonal, gis nga moom ki nga xam ne moom mënal naa ko dara, dama koy fekk ci lu baax ma génne ko ci dugal ko ci lu bon, wala ma fekk ko nekkul ci dara ma dugal ko ci lu bon, kooku sonalu ma, yomb mbiram yomb na. Ki nga xam ne itam mënalu ma ko dara, mu mel ne yonent wala xutbul xawsu, sonalu ma, dama ko fay romb dem ba ma gis bis bu waxtu wu sàgganee nag ma dellu si. Ki ma sonal daal mooy ki nga xam ne day tooñ léegi dal di tiit tuub. Du ma noppalu, dama naan mënal naa ko dara, waaye bu ma ko defee dara mu tuubaat la ma defoon mu yàq ko, ma dellu si waat. Du ma noppalu mukk, di dem ak dikk rek, lu mu def rek tuubaat ko. Kooku daal mooy ki ma sonal, kooku daal moom mooy ki ma ragal, ki ma jaaxale ngoor. Xam ngeen ne kon tuub baax na, nit ki fu mu toll war nay tuub, te xalaatee tax a tuub, da ngay fàttaliku loo defoon nga tuub. Tuub nag ku tuub rek te tuub gi dëgg ci yow, Yàlla baal na. Ñetti sart rek la am. Li nga defoon na nga ko réccu, fasal yéene sa diiru dund gi doo ko defaat, loo ci mën a dabaatal dabaatal ko, boo ko defee rek suñu borom baal na la. Donte tuub nga tubbiwaat tuub tubbi ba muy 70 yoon ci benn bis bi itam, waxtu woo xam ne tuub gi dëggu na ci yow nga tuub ko rek, suñu borom baal na la ko. Kon nag tuub baax na. Dañu ne ku bëgg doo ànd ak bàkkaar mukk, di tuub foo toll. Ku bëgg yomal xiyaam doo ñàkk mukk, sa xol salaatu ala nabi ak dimbali xett li jullit ak rafetal diggante bu yàqu. Ñaari jullit ñoo xam ne noonante wala féewa wala réeroo nekk na ci seen diggante, nga jubale leen, toyaabam xajul ci àdduna. Ñaaw njort bàkkaaram xajul ci àdduna. Jaam bi gis nga ci moom lu tax nga foog ne nangam ji lay def, wala nangam ji ko tax a def lii, wala nangam ji la bëgg ci lu bon, wala def nangam te amuloo ci lu la wóor, bàkkaar gënu koo mag, te yomal xiyaam dina la jiital. Ki bu bëggee mucc na saxoo tuub, bu mu foog ne moo gën kenn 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 kenn, ndax xamul lu muy mujjee. Ki gën mooy ki mucc yomal xiyaam, te xamagunu ko ndax demagunu yomal xiyaam. Nit ki gën mooy ki gën a gëm, mooy ki gën a woyof. Inna akramakum indallahi atqakum. Ki gën a ragal Yàlla rek, te ki gën a ragal Yàlla mooy ki gën a woyof, ki gën a baax ci nit ñi, yéene leen ñëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom ki ko gënal ci nit ñi mooy ki gën ci nit ñi, ndax nit ñëpp surga jaam, maanaam njabootu Yàlla lañu, te ki gën ci njabootam gi mooy ki ko gënal. Kon jaam bi fu mu toll nay fexee jëriñ képp ku mu mën a jëriñ, nay wattoo lor képp ku mën a lor, ku ko tooñ bu ko mënee jéggal na ko jéggal, nay fexe fu mu toll lu baax tax ko jóg, nay wattandiku fu mu toll lu bon, na koy ragal bu mu ca xeeb dara, na fexe ba jubóog nit ñëpp, ku ko def lu bon na la def lu baax, ku ko waxal lu bon bu ko mënee na la jéggal waxal la lu baax, su juumee ba waxal nit lu bon na ko jéggal, jéggalul ko, ñaanal ko, ndax Yàlla dootu ko ameel xaq bu yemal xiyaame. Ah, su borom day yonent mu fi yónni mat na sëkk, amul lu mu bàyyi lu mu waxul, lépp lu mu war a leeral leeral na ko, lépp luy jëriñ jullit ñi leeralal na leen ko, lépp lu leen di lor leeral na leen ko ngir ñu wattandiku ko. Waaye rek ni ma ko waxoon ci tàmbali bi rek, góor góorlu nit fu mu toll ne xeeb boppam, ku mu gis defe ne kooku ko gën, te lu mu jëf na ko xeeb, te fu mu toll nay jëf. Nit ki li mu lekk te xamul dana reesam déet, kattan gi ko loolu jox, bu mu ko def ci mooy Yàlla, bu mu ko def ci po. Nit ki li muy lekk bu daganee mooy tax ñaaw gaaw a nangu. Dañu ne Kul ma shi'ta taf'al mislahu, noonu la ko Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, yaa saahi kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Lekkal lu la neex da nga jëf lu mel ne la nga lekk. Boo lekkee lu xaraam da nga jëf lu xaraam, boo lekkee lu dagan da nga jëf lu dagan. Kul ma shi'ta taf'al mislahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Xaritool ak ku la soob da nga mujj mel ne moom. Ndax dañ ne fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Nit ki bu bëgg a baax day dem ci béréb yi nga xam ne ñu baax a fa nekk, ñuy waxtaane lu baax mu di ko dégg, ñuy def lu baax mu di leen ñee, di ko roy, di leen toppandoo. Ndax nee ñu lu yàgg ci njaw di njaw. Fekkente ne béréb yi nga xam ne suñu borom bëggul ñu gis ko fa, buñ ko fa gis mukk. Bu yàggee xaritoom ñu baax, tànn ñi muy àndal di ak fi muy dem, dana dal di baax. Kenn mënu ci dara, bu soobee Yàlla dana baax. Ndax nit ki moom lu yàgg-yàgg li mu tàmm rek, nit ki nga xam ne dafa tàmm carte dootu ko mën a bàyyi, ki tàmm bëlët dootu ko mën a bàyyi, bu leen rombee dem fa, ki tàmm wure noonu, ki tàmm course dootu mën a muñ seytaan seetaani course, ki tàmm football noonu, ki tàmm naan sàngara noonu, ki tàmm leneen itam noonu. Kon nit ki nag li muy xeex ak bakkanam, fexe tàmm li baax, te tuuti tuuti la koy def rek, tuuti tuuti. Mënuloo tëb xëy benn bis ah mat, mënuloo tëb benn bis àgg, mënuloo xëy benn bis rek mel na nga bëgg, waaye ndànk-ndànk, waaye bul dellu gannaaw, ndànk-ndànk rek. Te nag boo bëggee mu yomb la, na ngay jaxasoog ñi ko melowoo, di leen di jaxasoog ñoom, di leen déglu, di ànd ak ñoom, di bokk li ñuy def, waxtaane li baax. Bu yàggee mu sax ci sa xol, ndax waxtaan sax dana raxas xol, déglu waxtaan dana raxas xol. Bu fekkee dégg nga ko benn yoon rek, da nga fa jógee ab diir mu deñ. Waaye bu fekkee ne itam saxoo nga di ko dégg, day mujj mu mel ni rek béréb bi nga xam ne da nga koy bale. Li tax ñu ne topp Yàlla bokk na ci ñett yi ci gën li nga saxoo. Béréb bi boo dee def bis bu ne nga bale ko, du tilim mukk mukk. Waaye boo ko balee, toog ba mu yàgg lool nga dikk di ko bale, fekk mu taqati nga bale ko. Bu ko defee du seete ne béréb bi nga xam ne dañ koy bale toujours rek. Kon farlu rek mooy lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Astaghfirullah.
Seen guddi gi ak ci tax ñu daje ci guddi gi, lépp loo xam ne lu ci waay bëgg la, na ko yéene, ñaan ko sunu boroom mi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk, kon dana ko may ci coobareem, ci daraje ki nga xam ne itam moo nu fi dajale, muy sëriñ Ahmed Sakhir Mbaye ak sëriñ Daouda Mbaye kam. Kenn ku nekk ne yéene bëgg-bëggam, sa boroom defal ko ko ci daraje guddi gi ak ñi tax ñu daje ci guddi gi. Kenn ku ne ne yéene la nga xam ne itam moom la ragal, sa boroom dàqal ko ko ci daraje guddi gi ak ñu tax ñu daje ci guddi gi, ci daraje Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye ak sëriñ Daouda Mbaye kam, ci baaxu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam ak màgg suñu borom tabaraka wa taala. Kon ngeen tàllal, sëriñ bi ñaanal leen, ñu sant ko, gërëm ko. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sëñ Bàcc Fall. Maarifa fa baax nga tàmbalee di lañ sëtu sëñ Moustapha Fall, sëtu sëñ Moustapha Fall. Waaw, sëñ Moustapha Fall mooy bàyyam. Ah, dama defoon sax maamam la. Ah, waaw, sëñ Bàcc, jërëjëf. Yow xaw ma woon ne doomu sëñ Modou Moustapha Fall nga, sëtu Cheikh Ibra Fall, waaye bi nga jëfee wane nga jëf ji. Ah, sëñ Tuubaa nag dafa yaatu, dafa boole bunt yu bari. Imam Malik dafa am ko mas a bind leetar ne ko: yow Malik Ibnu Anas day, yaa ngi nekk ci Madinatu Munawwara, di boroom xam-xam, nit ñi di takk ay gëléem ak i fas di la fekk si, nga am ay alal, am kër yu rafet, am néeg yu rafet. Boo génnoon wacc loolu, ñëw ci àll bi, di xiif, di mar, di lot, doo gis nit ñi, dëkkal Yàlla ci sa xol, di jaamu Yàlla mooy gën ci yow. Malik ne ko: jërëjëf, maa ngi lay gërëm, sant naa lool ci laa biire gi nga ba laa biire, waaye xanaa xamuloo ne Yàlla dafa bari bunt. Bul defee ne loolu nga nekk kat moo gën li ma nekk, ndax dafa am ñoo xam ne suñu borom daf leen a ubbil buntu tumuranke, ubbal leen yi ci des, ñii ubbil leen buntu koor, ñii buntu julli, ñii buntu jàngale, ñii buntu sikkar turu Yàlla. Ba tey xutbul xaws day matale, day boole bunt yu bari. Sëñ Tuuba mi mën a boole Cheikh Ibra Fall ak ku mel ne sëñ Mbàkke Busa, sëñ Daam Abdourahman, Mat gi mu mat a ko waral. Cheikh Ibra, li tubaab bi wax pratiquant, dañ ko ubbil leeru jëf. Dégg naa Sëñ Tuubaa bi ko nit ñi lakkalee ci ziyaare, bëgg koo jege, bëgg koo gis ak di mbarkeelu ci moom, te moom bëggul a perdre benn minute lu dul ne ci boromam rek. Dafa rëdd rëdd ne rëdd wii de ku ko jéggi dem safara, ku ko jéggi wut si ma rek dem safara. Cheikh Ibra Fall rek a ko jéggi. Mu ne ko xanaa da nga dégg li ma wax ne ku ko jéggi dem safara? Mu ne ko dégg naa ko, waaye man safara ak àjjana yëpp sama yoon ñëw ci, yow rek laa bëgg, foo nekk ma fekk la fa. Loolu nag mooy yàqin bi ma doon wax. Yàqin mooy wóolute gu ànd ak cofeel. Wóolute nag moom doo ngay mayee dara. Nit ki xolam day jeex takk ci li muy wut, boole ko cofeel gu mat sëkk mu am ko. Lu mu mën a doon rek balay sotti jëf ñëw. Yonent yi seen jëf jee tax lislaam àgg fu mu àgg. Ñi ko doon ñëw ñoom itam tasaare lislaam, xare nañu, dimbali nañu ay doom aadama, samp nañ fi ay njëriñ, lépp jëf a ko waral. Bu ñu jëful woon duñ ku fi ñëw doo fekk dara. Kon jëf ci la bokk. Kon nag ni Seydina Imam Malik Ibnu Anas wax ne suñu borom dafa yaatu te bari bunt, ku nekk bunt ba mu la ubbil, waaye nag ku nekk bunt ba nga bañ la ubbil, ka ca gën a jàmbaare rek ba tey moo cay njëkk a àgg, moo cay gën de, moo cay man itam. Yonent yi ci woote xamle Yàlla rek lañ leen ubbil. Ulama yi ñoom it ci jàngale shariatu nabi lañ leen ubbil. Ku mënul awliya yi ci defar nit ñi lañ leen ubbil. Defar nit ñi, ni ñu ko waxee woon sànq rek, kenn ku ci nekk la la fa indi ak la nga xam ne moom ngay wut. Waxoon nañ ko sànq ba noppi, ki ñu samp géttam ci safara nga xam ne ku ko buddi yóbbu ko, ak ki nga xam ne ku ko àggale ci Yàlla lay wut, ak ki nga xam ne dafa waroon a àgg ci Yàlla naka jekk waaye am nay gàllankoor ñuy dundil ko gàllankoor, ak ki nga xam ne barke rek lay wut, ñoom ñëpp ay daje ci sëriñ Abdou Xaws, ñoom ñëpp. Kon nag tubarkàlla, soññaat nga ñëpp, ndax tey jëriñ nga ñi nga xam dañoo yëkkati seen alal tudde ko addiye, ndax addiye lu am doole la. Dégg naa bi ñu laajee Sëñ Tuuba addiye ak sarax lu ci ëpp doole, ndax sarax boo seetee Masaalikul Jinaan li ma li ci Sëñ Tuuba lim ci ay njëriñam kenn xamul nu mu toll. Dana fekk deegu ñaaw, dana yokk fan, dana yokk ngëm, dana fanq musiba mu jëm si ci nit ki, ci takk keram la nit ki bis boo xamee ne yomal xam xëcc nañu jant bi ba muy bëgg a laal boppi nit ñi, kenn ku nekk ci sa keroog sarax ngay seelu. Dana tax jéggi siraat yomb, ndax ci ngay war mu buñ ko war sarax daal. Nee na 70 benn koppar buñ ko doon sarxente, ka ko njëkk a sarax nga xam ne moo ko ñaq ci alalam lam ca am, kañ ko mujj a jox mu joxe ko dana ko ci am. Nga xam ne kon sarax buñ ko dee wax kenn xamul ay bi ñu ko laajee mook addiye ko gën, dafa ne nañ seet ñi ñuy sarax ak ñi ñuy jox addiye ku ci ëpp daraja. Ñu ne ko ki ñi ñuy jox addiye day ëpp daraja, mu ne noonu la addiye ëpp daraja sarax. Kon nag ñi nga xam ne tax nga ñu yëkkati seen as tuut ak lu mën a toll jox ko ngir Yàlla tudde ko addiye, jëriñ nga leen, delloo nga it, delloo si nga it ci xeli nit ñi góorgóorlu googu ñu doon waxtaane ak jëf. Jëf moom am na solo lool. Kon ñun waxoon ne nu ñaanante, ñun day fa nu jëm dafa xaw a sori, ñu jéggal ngir jéggal nu, nu ñaanante bopp. Bismillah, astaghfirullah, bismillah rahmaan rahim, alhamdulillah rabbil alamin.
Tàllal leen loxo yi ñaanante.
ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ولا جهلا إلا أزلته ولا شقا إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر الدين واجعلنا منهم وانصر من خذل المسلمين بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا تقنا لك الحمد لله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويكمل الخير والإكرام والإسلام.